Maam Maodo weddee lenn de dinaa ko wax, Serigne Touba ni mu bëggee Rasulullah, xam nga kenn du leen teew, kenn mënu leen teew. Moo xool bu guddiwul woon, bu doon woon ay bu dul woon ma wax la cofeelam ci Rasulullah. Bu guddiwul woon ma wax la sama maam Maodo cofeelam ci Rasulullah. Maa ngi dégg borom xam-xam bu maandu mu nga naan ndax diw sax dina ñëw, boobu day wax may sama maam Cheikh ba naan Mahdi sax ci njabootam lay bokk. Kooku foofu la xam-xamam toll. Nit dina xam lu bari waaye am loo xam ne Yàlla da koy nëbb, du ko xam. Gis ngeen lii wér te wóor mooy li Serigne Touba bëggee Rasulullah mu feeñ ci jamono moom Serigne Touba. Limaamu feeñ ci jamono ni Yàlla ma yónni may Mamadu, te Serigne Touba weddew ko. Gaay seet leen mbir mi, seet leen mbir mi. Maam Maodo weddi ko, seet leen mbir mi. Seex na Cheikh Sadibou weddi ko, seet leen mbir mi. Te kaay ma wax la nag sax, Serigne Touba ba muy dem ci tukki ba, maam ma sey ñam sunu maam la, moom la jox ne ko Ahmadu dana dem ca tukki ba. Banaana bii ak la mu àndal yóbbu ko ca waax ba. Serigne Touba téye yóbbante la ne Limaamu jox na mu yóbbul dem ak ñëw. Serigne Touba xamul fa mu jëm. Ak rëccu moo nii fu ngeen joxañ yéen a ma jënd, yéen a ma jënd, bari wax na kuñ ci tuumaal ci yéen nga dindi tuuma ji, waaye Serigne Touba dañ ko tuumaal mu ni maanaam waaye guddi na waay. Kon nag Mamadou Limaamu gis ngeen gars yi, xoolal ka nekkoon ca Màkk mu ngi fii ci yow. Ñun nanu sant Yàlla ñun waa Sénégal. Teraanga jafa am, teraanga jafa am jombul waa Sénégal. La ko wax. Ay waay jërëjëf man ñu waay. Ba gars yi ngir ñu may laaj yow wallahu arsalahu.
Wallahu arsalahu lil aalamiina hudan wa rahmatan wa hum jaahiluuna.
Wallahu arsalahu lil aalamiina wa rahmatan
lil aalamiina hudan wa rahmatan wa hum jaahiluuna.
Wallahu arsalahu.
Wallahu arsalahu.
Waaw, Yàlla ko yónni.
Lil aalamiina hudan.
Ci ngir mu jubal leen.
Wa rahmatan.
Waaye du yërmande.
Wa hum jaahiluuna.
Waaye ñoom dañu réer.
Amrihim.
Mu ni Imaamul Mahdi
أجاب دعوتهم
Boo gëmul bàyyil, waaye texe ñeel na ka dem wuyu ji.
أجاب دعوته قم داخلون بحصن الله ذي العزم.
Ñooñu gëm ñu ngi ci tata Yàlla.
Waaye waylun lil munkari.
Bul weddi ndax weddi musiba la.
وسب دعوته.
Waaye yow yemoo ci weddi, da nga weddi ba pare di ŋañ.
ما فاز ياسر عن الأمر sama mooy baxul buxuuri.
Ku ko bëgg a xam nag mooy géeju géej gi.
Imaamuna mahdiyuna.
Mooy sunu ilimaan, mooy ki ñu
Ki mooy samsu sama
Waaw, waaw, waaw. Est-ce que mën nañoo ñëw ci Fall? Bul toog de, yow taxawal nii rek. Ma lay xool rek Fall. Taxawal de. Ma ne est-ce que mën nañoo ñëw ci Fall? Ñu jàng ba dem ba sama soppe ba, sama xol ba laa ñu. Du ngeen ma laaj mooy kan? Ay la la génn góor, génn góor. Xorom moo tax jimbo. Jimbo moom baaxul, bàyyi leen ko. Kon du borom baax.
Waaw, ça va, ñu si jàmm baax, di leen gisee. Waaw, ñu si jàmm baax. Déedéet, sant bu baax kay. Ça va, sant bu baax. Alhamdulilah. Dañ leen gisee kay depuis conférence daaw. Dëgg la kay. Ñu si jàmm baax. Maa ngi leen suivi si groupe bi quoi, maa ngi leen dégg si groupe bu baax sax. Waaw, mais macha Allah daal. Jërëjëf waay. Jaajëf. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ñu ngi sant baax. Maa ngi seetaan baax. Keroog barki démb sama benn xarit sax mu ngi la doon woo, ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Borom dama am problème passeport bi.
Ñoo ngi ci.
Waaw, mi ngi wax ñu ngi ci, waaw. Waaw, talon, waaw. Waaw, dëgg la kay. Naka liggéey bi, yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Jël nga bu fay. Fay ko. Waaw, Alaaji Taala, tey jii ñu ngi Palma de Mallorca, yéen a xewle woon. Ban mbégte nga am tey jii ci seen conférence? Yàlla ko dëgg. Waaw.
Yàlla lu ngeen mën ren bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko kontaan nañu trop. Ibrahima, bëgg nañu. Bàyyi la koy bi leen ne bëgg nañu. Billahi wallahi taala, bàyyi lay kontaan nañu laay Moussa. Yal na Yàlla yokk sa yiw, Yàlla yokk sa fan.
Amiin.
Loo bëgg Yàlla na ko Yàlla may laay Moussa. Jërëjëf laay.
Waaw, noonu ngeen ko gisee. Donc moom mooy appel muy conférence religieuse bu Palma de Mallorca. Ñu ñaanal waa képp koo xam ni yaa ngi doon seetaan fii ci sama page Facebook, di am mbégte ci yéen. Waa alkaali, alkaali, nan nga gisee mbiri tey? Nan nga gis?
Kontaan nañu lool. Yal na Yàlla may ñu fekk ay at yu bëri te mu ànd ak yiw ak xéwal. Waaw, Yàlla bu mu ko manqué.
Bablaye, yow loo gis tey? Lan nga ndax mbégte?
Kontaan te mbégte mu rëy, mbégte mu mag mu Yàlla.
Bablaye, yow loo wax?
Kontaan nañu, kontaan nañu lool.
Jaajëf.
Neex na.
Alhamdulilah. Sama soppe ko lay. Kontaan nañ, kontaan nañ, lay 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 lay. Bëgg ngeen defe naa.
Yee, lu ma la waxoon, Pablo yoo bëgg see.
Waaw.
Daaw bi dañ koy nan ko waajal rek. C'est que déwén doo def nii quoi, ñëw rek dem.
Waaw. Waaw, Alaaji Kaara, yaa ngi en direct fii. Ban mbégte tey ngay war, lan nga am tey yow, xol bu set? Jërëjëf. Waaw, Parma ngoogu mbokk yi di wax ni tey la woon. Tey nag ñii ngeen gis ni doomi Assane lanu, sama doom yu baax yi ñu ngi nii. Waa nijaay, yaa ngi en direct ci page Facebook Cambérène. Tey ban mbégte nga am, nijaay Alsaan?
Waaw, mais sama jarbaat, am nañu mbégte moo xamante ne nii yaakaar naa ban commencé def conférence ba tey ñu am mbégte muy taw.
Alhamdulilah.
Ndax dañ doon rêvé chaque jour ñi nga xamante ni ñooy jëmmal Seydina Limaamu Laay ca tànk yi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy jëmmal ko fii ci réew Espagne, comme ni Baye Ousseynou Laye wane yoon bi sëñ Cheikh Mbacke toppal ko. Yàlla na Yàlla yokk leen Baye Ousseynou Laye di ko ñëw sëñ Cheikh Mbacke Laye yàggal fi Seydina Baye Abdoulaye.
Amiin, amiin.
Loolu am nañ mbégte moo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Yaa ngeen jëf laay moom waxtaan, kontaan nañ ci yow nag.
Kontaan.
Mention spéciale sama jarbaat.
Alhamdulilah.
Baye Ngala Koddu, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Loolu bëgg nañu.
Alhamdulilah nijaay. Waa soxna, yaa ngi en direct sama page Facebook, àdduna bépp leen di seetaan. Waaw yaay booy, nan ban mbégte tey nga am?
Kontaan, sant Yàlla di Yàlla may ko yàgg fee ñëw, yàgg ñoo fekk fii. Yàlla Yàlla fa yéen tamit ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Li ngeen di sumb nii rek ñëw, Yàlla ko Yàlla defal xew bi kaw seen jot barke Baye Laye. Kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ.
Waa kii Koddu la di baaj, kontaan naa ci yow. Waa Cambérène gis nañ la, mi ngi nii. Waaye Fallou, tey li nga daaj tey lan la? Ban mbégte nga am tey? Mbokk yi, jaam Yàlla bi boo ko gisee da nga koy teg laa mbeng mu baax ma. Yàlla na Yàlla yokki leeram. Moog laa mbeng si tagg Rasulaay ñoo ci yam façon muy mu ngi nii toog tey. Cambérène gi gis nañ la, da nga mel ni yàgg waa Mbuubeen di yéen a bokk. Waaye tey ban mbégte nga maa ngi la fekk fii ci Espagne?
Waaw, bég rek, bég rek. Te ndax man dama daan wax ni su ma nekkuloon murid, Laayeen laay nekk, ndax bëgg leen rek ak fii loolu su ngeen xasee ba ngeen télé bi ma tax na ko sama sago.
Jeex na.
Kontaan naa.
Laay. Laay, kontaan nañ laay, laay, laay. Kon daal ñu baax.
Dégg nañu bu baax la.
Te ñëpp a ngi lay seetaan gars yi. Waa kii nag mooy mi nga xool leen ko baax, jabar Assane Ndiaye. Ñun waa kii fekk ngi nii, xool leen lii gars yi. Ana soxna, ana soxna si ñëwul. LT yaa ngi seetaan sa waay. Jeex na, gars yaa ngi nii, xool leen leen bu baax. Yàlla na Yàlla yokk xéewal. Waaw, 10 heures, mais moom 8 heures laay def noonu boobu 10 heures. Waaw, mais lépp mat na laay, kontaan naa laay. Yàlla na Yàlla barkeel. Mbokk yi, kon fii laa yem ak yéen, di leen jox di daje incha Allah. Wasalaamaaleykum. Di nuyu sama rakk monsieur le maire Ablaye Niong, maa ngi lay ziar. Xam naa yaa ngi may suivre. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.